Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
زفر بمسس جنة، زفر بمسس جنة، صححت لي رب البرية البدن.
3 fan rek des ci ngir ñu amal Grand Magal de Touba 18 safar édition 2021, ñu jàpp dimanche 26 septembre 2021, dëppoo ak 18 fan ci weeru safar. Dëkk bu sell bii di Touba tàmbalee am geneen xaru kanam ngir bokk taalibe yi bàyyi ko fa nekk ngir dëkk mën si dëkk bu tedd bii di Touba, fas yéene fekk bisu 18 ci weeru safar, mu war a doon dimanche 26 septembre 2021, di amee ci teewaayu xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mboolem njaboot Serigne Touba gi ak taalibe yëpp. Mu war dëppook dimanche 26 septembre 2021, dëppook 18 ci weeru safar. Jamono ji xol yi, xel yi yëpp dëgmal si dëkk bu tedd bii di Touba ngir fas yéene fekke bisu 18 ci weeru safar. Mbacke Kadior TV moo leen di ñaanal màggalug jàmm, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér.
Kon ku fi ñëw, bu la fi dara andi, la fi sëriñ bi rek andi. Ñi fi fekk si, buñ soxla dara, nañ dooloo sëriñ bi. Sëriñ bi fàggul na leen lépp, te lépp nga ci ko yoon wi. Waaye nag jaar fa nga war a jaar. Ñi fi dëkk nañ nekk, nañ jéem a nekk ci li war a nekk.
وقد كان عني كل سوء زي زبت الآلة إني مقدس بكوني خديم المصطفى، خديم المصطفى، خديم المصطفى، خديم المصطفى.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.